Ñoo xam ne dañoo nekk ci réew mii, yor ay titres miniers, ay autorisation ñu leen koy jox, ñuy jël ressource minérale dëkk bi di ko jaay, di def ci seen poche. Sur le cadastre minier nekkuñu fi, du ñu fay redevance fixe, du ñu fay redevance minière, du ñu cotiser fonds de péréquation et d'appui, du ñu cotiser fonds d'appui au développement local. Lu ñu am def ko ci seen biir. Gouvernement yooyu jóge fi, gouvernement bu am fulla fayda ñëw taxaw ni bañuñu kenn am li nga war a am, investiral am li nga war a am, état am li mu war a am, askan wi nga xamante ni foofu la mine yi féete ñu am ca lañ ca war a am. Loolu mooy jojjante bi nga xamante ni moom moo naqari yu bari, parce que y a des milliards qui sont en jeu. Il va falloir que les lignes bougent et les lignes vont bouger, inchallahu rabbi, et positivement dans le bon sens. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bien dit.
Jërëjëf Samba Tall, mu lay gërëm. Di annoncer aussi rek que le gouvernement bi dafa interdire fermement la tenue benn réunion LGBTQ boo xam ne dafa naroon am ci réew mi. Mu nekk loo xam ne aussi tamit fermeté la lu jëm ci nguur gu bees bi. Donc di ko saluer, di leen ci féliciter, di jox kàddu gi Saa Wolof mu intervenir, après di jox kàddu gi sëñ Bamba Fall. Waaw, di fàttali rek dañuy tënk parce que temps bi moom ñuy dab te am na kilifa yu war a yegsi. Ça waaw, dañu war a poser question, donc ça bismillah.
Voilà, jërëjëf. Waaw, wolof nee na lu yëngu lu nekk ka ko yëngale ko ëpp doole. Laaj bi ñuy bañ ma di ko laaj, danaa ko laajaat. Ma ne man de duma mag, xañ na doyen fekkee na Senghor, waaye man Abdou Diouf daa falu rek ñu teg ci ay at yu néew ma dóor sama ndong ca Mbuur. Waaye daal Wàdd woon nañ ko fi ba tàyyi, mu def ni waa ji def bërki démb wuy si, dara xewut. Wàdd falu yoon am lan teg Idrissa Seck, Samba Tall ngi nii di ma dégg, mu wuy si, dara xewut. Macky Sall wuy ji na Idrissa Seck sax man nga ne yenu na maanaam, ndax Blaise Diagne bi la topp foofu point E la, yenu na maanaam, waaye mu xumb lool wuy si. Waaye Macky mi dëkk ci corniche bi daa tànn dem jaaree ci Blaise Diagne bi, jaar Ponty, jaar fépp wuy si te dara xewut. Il a fallu que moom mu nekk ci pouvoir. Moo tax dañ na baadoo la nga sang du ko tee nekk baadoo la, mu doon ab sëriñ du ko tee nekk baadoo la, nga kaala ko du tee mu nekk baadoo la, mu nekk président du ko tee nekk baadoo la. Baadoo la moo ëpp jëflanteel. Baadoo la nag du am am wala dara, ci ni mu yoree rek nga koy xame. Naka la yor woolu Karim Wade mu jóge ba France wala Angleterre yegg si, ñu gazé moo waa këram. Woo Khalifa, gazé ak waa këram. Def conspiration, complot Ousmane Sonko di ko gazé moo waa këram, gazé ko moom, asphyxié ko, bëtt otoom, lépp fii la xew a Sénégal. Ma ne président Bassirou Diomaye Diakhar falu, ñu woolu nit mu jaar fu nekk ñëw tey, lii mooy démocratie. Ne nag soo ba léegi dama fiy dégg nangam ak nangam, bu dul lii nangam, ndeke loolu la ñuy bañ a dégg. Ki nga koy wax société civile, waa société civile boo xam ne dafa am kenn ci société bi bokk Pastef, loolu xew, nit ki ñëw taxaw wax ak presse bi faju nekk, ay nit fekk fa mu nekk di ko bundu xataal ak di ko bumax, ba sax mu ne ab ceddo la, du laal jigéen, du dóor jigéen, du ko naqaral. Ne leen lii ngeen am parce que li ngeen ëppee nit ñi doole, fi ngeen jàpp ne am ngeen fi supériorité numérique, da ngeen koo wane. Lii ngeen daan am moo tax ñi daan dee, François Mancabou, Didier Badji ak ñooñu ak ñooñu. Lii de moo xewoon. Ma ne leen lii mooy li fës te yéen ñëpp a ko gisandoo. Loolu de bi mu amee ak la ca xew yëpp jarut ma ci yegg. Ana Birahim Seck mi ñu xamoon tey ci wax ci dette cachée yi wala fi Sénégal dugg ci guuta te ñu génne ko ca bu yàggul yee yaay dégguñ ko ci. Dama ko respecté nag, moo tax am na foo xam ne du ma fa yegg. Père Sanou wax na ko ensemble El Malick de bu ko neexoon na ko Mamadou Mame Diop yore woon la ko doon yore, du am transparence.
Te dafa autonome, amul du Cour des comptes, du IGE, du IGF, benn corps de contrôle bu sañ a dugg assemblée di leen contrôler. Li yëfi xewoon noonu ko Mamadou Mame Diop defe woon, ni la ko Niass defe, na la ko Mamadou Seck defe, na la ko Macky Sall doon defe, na la ko Pape Diop doon defe, na la ko Youssou Diagne doon defe, na la ko Abdou Khadir Sissoko doon def, ba ca Daouda Sow. Jarul yeggali, jar naa yem. Su ngeen bëggoon sama dem ba ca Lamine. Waaye moom moo ñëw tànn li ñuy wax cellule de passation de marché, du noonu lañ ko waxee, Père Sano, daal di koy atte boppam ne àdduna wóoru waa ku nar a jubadi da nga def lii. Ay député Bennoo wala Takku Wallu seede ne seede naa ni, parce que dafa taxaw défier ñëpp ne leen lépp gongo, ñoom ñu seede ne gongo, mel ni sëyub tubaab. Ñan ñoo d'accordul ci sëy bi na ko wax fii wala mu noppi à jamais. Ñoom ñu taxaw ne d'accord na. Waaye ja ca Maroc mooy noo ko waxeeti woon, tafsir ma ca Maroc ne leen xanaa da ngeen a dof, lii ngeen nangul El Malick mooy wane ne ñun defuñ fi woon dara. Ñu daal di la ñu yàbbi woon, ñu wonnaat ko ne gisuñ dara. Lii moo xew ci dëkk bi. Léegi fenn nag laay wax, muy ñun patriotes yi. Wolof ne ba xat di xuloog taw seelu yëgut. Xadd, xam ngeen lu def xadd? Mooy toiture. Bu muy xuloog taw, yow miy seelu doo yëg. Mbir mi dafa am ku ñëw jaay bakkanam, def ci lépp, ànd ko ak sénégalais yi. Wallaay, lu tax ba nga tax ba tex tax lay toji tax ka tax ba nga tax ba tex di toji tax, war ngaa xam ne moo tax. Waaw, ka tax nga tal ko talu ko, mënoon na cee dee, mënoon na cee nàngam. Li may wax nag, saytaane yi kuuf ma leen, intuus ma leen, lal suuf sangoo asamaan ngegey nooy doj su booxun ma leen. Xam nga dafa am lu ñuy wax, waaye dama leen xamal ne maanaam Moustapha Camara mii bu ñëwoon sàcc fii, man ma di ko enquête. Bu ñu demee police wala muy malfaiteur, ñaari enquêteur, inspecteur, ñoom ñoo koy inspecté di ko enquête. Su ma nee inspecteur, mooy inspecteur police, inspecteur impôt, inspecteur, inspecteur. Waaye kenn ki dana jouer rôle méchant policier, ka ca des jouer rôle gentil policier. Sàcc bu gàttee xel, te loolu sax lañ ci jublu, danaan waa gentil policier bi moo gën a baax, te fekk na amaana kookoo gën a bon ci ñoom. Dafa am lu ñu bëgg, am fu ñu yegg, moo tax yenn saa yi ñu yëlbu, ku ci nekk jël ci li nga ci war a jël. Réeroowuñu. Yal na Yàlla dolli jàmm ci Sénégal. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah. Saa Wolof moom nee na góor mooy congaan. Waaw, kon boobu olof bi leer na, di ko ci gërëm. Ñu daal di jox kàddu le coordinateur Khadim Bamba Fall, coordinateur boobu, daal di koy jox kàddu bi. Jërëjëf.